Asalaamaaleykum waa Jaxaay, maa ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen ziar. Sëriñ Abdoulaye Mbacke da doon wax ne as gor boo xoolee waxi démbam ak waxi tayam dafa war a méngoo, mais foo fekk nit waxi démbam waxi tayam wute rek, neel cam bàyyil kooku du gor. Ku am benn bu bon, ñu ne la ah, may nañ la chance nga tànnaat, ndax bi nga tànn xam nga ne baaxul, ñu mayaat la chance nga tànnaat, moytul tànnaat bu bon. Kon da ngay am ñaari bon. Am nañ benn gouvernement boo xam ne boo ko dégloo def na fi 8 mois, Sénégal fi mu tolloon, Sénégal gën naa dellu ginnaaw. Occasion la ñu am nag tànnaat. Tànnaat boobu nag nañ moytu ñi fi nekk waa Pastef ñu leen di jox majorité. Buñ ko defee dinañ mat suñu baaraam wi jax, ndax ku ne xam ne Pastef, Ousmane Sonko mooy Pastef, Diomaye du Pastef. Mais xool leen waa Pastef ci boppam, waa Pastef ni ñu jàppee Diomaye. Imaginez le président de la République, keroog bi mu falee Bamba Ndiaye, ay directeurs généraux ak waa Pastef def live Facebook di menacer Diomaye, nañ ko 3 jours lañ la may nga folli waa ji wala ñu dal sa kaw. Est-ce que loolu war ma la? Kon ñii bu ñu leen joxee majorité, Sénégal dinañ gën a dund lu metti, ndax président bi sax dootuñu ko joxati cërëm. Gars yi, le 17 novembre occasion la pour changement mën a am ci réew mi. Le 17 novembre occasion la pour dund gu metti gi jeex. Dama ne le 17 novembre du élection rek de, Yàlla moo tàcc waa Sénégal, te ku Yàlla tàcc nag boo feccul dootoo feccati. Ñii ñu jox réew mi, buñ leen joxee majorité dinañ ko rëcc. Muy ay gars yoo xam ne dañoo immature, matuñu lu ñu doon, xamuñu luy nguur. Te nag boo leen dégloo, wax naa ko léegi, dinaa ko waxaat, bàyyi leen xel, dee leen déglu Ousmane Sonko, du leen wax mukk fan la jëmee Sénégal. Jox nañ ko, fal nañ leen pour ñu def déclaration de politique générale. Problème bu rëy la, ndax amuñu programme, amuñu vision. Kooku boo ko joxatee assemblée dinañ ko rëccu. Réew mi gën naa metti. L'affaire yi nag mu ngi seen loxo. Le 17 novembre, ku sàggan ba mu rëcc la di nga ko rëccu. Ku sàggan ba mu rëccu la, xale yi bu ñu màggee dinañ la laaj fan nga nekkoon. Le 17 novembre nag ci la changement mën a am pour Sénégal jëm kanam. Kon ba le 17 incha Allah. Gars yi, bég naa, sant naa leen, gërëm leen. Merci beaucoup, merci, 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 merci beaucoup.